Rouge Bordeaux.
Voilà, Mbaye Samba, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyoo ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñuy bàyyi xel à chaque fois, moo xam fii ci biir réew ak bitim réew ba ci sous région bi. Duñ leen fàtte benn yoon, di leen jaajëfal bu baax a baax ci àndandoo bi nga xam ne yéen a ngi koy àndandoo ak ñun. Jaajëfal waa plateau bi, di nuyoo sa di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Omar Bun Xataab Gueye ndiki noonu, ah, ñu ngi lay ziar ak Soin bu Diop. Mbaye nag Samba, tey nag ñu daal di ñëw ci ab étudiante boo xam ni atam ngi toll ci 25 at, maanaam 25 ans. Moom nag mu daal di détourné ab somme bu takku loolu, 3 millions de francs CFA, ci mu daal di koy nag miser ci pari foot. Malheureusement nag mu daal di perdre. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Kooku de nag muy turu Nafi Diouf. Moom nag ginnaaw loolu lekk nga xam ne rek moom moo ko jëloon teg ko ci boobi les multiservices nag, moom moo ko daal di yóbbu ci yoon. Ndiki 19 février passé ñu daal di koy def mandat de dépôt. Léegi nag mu nekk ab mbir moo xam ne doy na waar lool lool lool. Suñu demee ba ñu teg la ab bërëb, nga jël 3 millions ci boobi le bërëb, dem daal di koy jouer pari foot, c'est surtout ci ab jigéen. Loolu nag jot na wala war na ñu gën ci mën a dénoncer bu baax a baax. Omar Bun Xatab Gueye, naka nga jàngatee mbirum pari foot, ndax lu ñuy gën di dem rek muy gën a am ay conséquences yu néfastes?
Waaw, lu jara waxtaanee la. Looloo tax ji nga journaliste sénégalais, sujet bi ngeen ne dafa am solo.
Dëgg la.
Ma gis benn journaliste bi ñuy wax PSK, Pape Samba Kane. Mag la quoi, te mu nekkoon populaire Rassani, mu bind ci benn livre di expliquer ni pari foot maanaam carte mën a yàqee réew ak nu mu mën a toroxalee nit, maanaam ba mu ñàkk. Maanaam lépp lu mu la may mën na la ko xañ.
Effectivement.
Mën na dem sax ba mel na drogue ci yow, dem ba loo am xëpp ko ci. C'est-à-dire am ñoo xam ne dafa dem ba lu mënatuñu, comme sàngara ni mu mel. Am ñoo xam ne tey bu ñu fayee ko woon weer balaa ñoo egg taal ko. Wala pee ci gars yi, carte noonu la mel.
Dëgg la.
Kon carte képp ku na day développer réew wala dëgg. Kon ñi ci ne jàpp ni du métier. Neexut a wax nag ci jamono yi, ndaxte dëkk bi amul xëy te ñenn ñi jàpp nañ ci leen war a faj seen soxla. Te lu may loolu tax suñ diine dañ ko aye.
Dëgg la.
Lu doy nag amul, doy lu moo am àddina. Il faut que loolu ñu def ci boppu ndaw ñi nii nit dafa war tàmbalee niveau A, B ba Z.
Dëgg la.
Ku sa wërsëg jeex rek nga jógee fi, mais feeg yaa ngi dund rek, li nga yóotu mun nga cee jot. Parce que benn waxuma la sa carte bi mu def, mais le fait que mu sàcc. Bu doon alalam la ko def, duñ ko teg fii ci penc mi di ko waxtaanee. Ndax bis bu ne nit carte te waxtaane wuñ ko.
Dëgg la.
Mais le fait que ñu am ci moom confiance, dénk ko bërëb, mu jël alal ja jëndu ci oto, faju ci yaayam, faju ci lii, faju ci lii, mais da ko carte. Loolu mooy danger wu carte. Carte xaalaatoon na ni bu ci dugalee 2 dërëm am ci 4 dërëm, moom loolay carte. Mais malheureusement carte lu mu la may xañ la ko.
Dëgg la.
Benn mu dugg ci pari foot, domaine bu mu maîtriser wul en tant que jigéen, parce que lu booy yi koy jouer daf ci am booy yu ay bu la ci kenn nax. Maîtriser nañ affaire ni ñuy toppee mbir mi, mais ñu bari tey jii dañoo dem ba song ko, jàpp ni da ngay gis ay paa di ko def, ay maire ñoo xam ne xamuñu dara ci football, du yónnee ay nit sax ñu leen koy jouer. Loolu nag ñàkk moo ko indi.
Voilà.
Mais carte du ñu génne ci ñàkk, dañuy gënoon doolal. Bari na ñoo xam ne waxuma la sàcc entreprise bi ñuy liggéey de. Seen yaay mënatul teg xaalis, seen ndey mënatul xaalis, kenn mënatul xaalis, loolu lépp carte moo ko waral. Carte doxalul réew, day delloo réew ginnaaw, baaxul. Te diine sax moo ñu ko njëkk a wax.
Effectivement, am na solo.
Alalu carte du alal, baaxul.
Dëgg la, merci beaucoup Omar. Soin bu Diop, ñu nemmeeku ab mbir yi tamit mooy que ay waykat yu mag, ay footballeur yu mag, ay mbër yu mag yoo xam ne taxaw nañ temm ne ñoom ñooy ambassadeuru boobu les jeux de hasard. Du ma tudd tur nag.
Maanaam kii bi daal carte la daal.
Waaw.
Waa xam nga carte ñi koy def maîtriser nañ ko ba xam li ñuy def. Day mel ni rek ñi def magique. Ma yaa ngi seetaan ci internet bi, buñ lay wan niñ koy defaree. Xam man dinaa créer benn émission boo xam sax damay def contre magie laay def. Exemple lig nga jékki-jékki nit téye butéel bi daal def nii rek génneem picc. Xam nga loolu ay pexe la yu ñuy def. Nit ki toog jékki-jékki di def nii gémmiñam gi di ci génne dara, ay pexe la, lépp a ngi ci waa ji. Mais xam na li muy def, maîtriser na ko. Kii carte. Bu doon maag yow ànd ak keneen di carte, ñun suñ biir xam nañu, maîtriser nañu li ñuy def, mën nañoo nax ki ñu jàkkaar lool. Mais pour iri nit ñi, da ngay dem créer yeneen nit yoo xam ne dañuy mel ni lu ñëw fekk leen fi ngeen nekk. Ñëw mel ni luy jouer pour iri, mooy li Sa Ndiogou di faral di wax, waa ji bu nekkee ci chaîne bi di way, ñaare ñu bari ñuy dem di maye ñoog borom chaîne bee ànd.
Dañuy iri ñi ci des. Son bi mi nga xam ne bopp bi daa woyof, jomba ñaaw, sukkaa maye na, Omar maye na, kii saa maye na, lu tax du ma maye, damay maye. Ñooñu ba léegi ci kii carte kat yi la rek.
Ok.
Mais carte ki koy def moom su bëggul nga gañee ko doo ko gañee. Moo tax ñu ni am na ku ma dégg benn liveur mu ni moom mas na cee perte benn guddi 20 millions. Te man am na xale ku ma ci xam koo xam ni day yëngatu ci wàllum oto. Benn jour moo ma ni ma nit sàngam de dafa am jaaxle loo ma cee xalaat. Bi ma expliqué ma ne ko lu xew, mu ni ma xale bi papa ji da koo dénkoon lu toll ci alal sàngam. Mu dem doon carte ñu gañe ko lépp. Bi mu expliqué comme noonu la rek, maanaam da ngay ñëw première fois gi da ngay gañe, ñëwaat gañe. Mais loolu mooy dañ lay iri. Soo xësee ba agsi nag fekk yow moom boo leen gañee da leen a neex. Carte kat boo ko gañee da ko neex, xam na lépp, mais plan bi mu lay tëralal nag mooy day fexe ba ñi wër di gañe, yow it nga ñëw gañe. Am na ko ne fii ci kër gi, du ma tudd turam, mosoon naa dem di dox ba yàgg nee na ñu xëcc baani ko toogal, mu toog.
Baat la mu fay woon yëpp la fa ba.
Ñu ni ko dawalal cercle, mu dawal cercle. Waaw, ñu ngi nuyu le meilleur chroniqueur.
Yaa ngi kii de.
Léegi
Ah, mi ngi lay dégg de ndax mi ngi ci suuf.
Nee na bu pare naan ñii damaa war a dem Walfadjri dénoncé leen boobu.
Mi ngi lay bàyyi xel.
Boobu ñëwagul fii. Nee na ma ñii damaa war a dem ci Diop mi nga xam ne ñoo àndoon léegi ma dénoncé leen.
Assane def na lu ne, Assane def na lu ne.
Parce que ñoom xam nañu même carte yi ñuy teg naan la dawalal lii mu dëppoog, xam nañu li xew, xam nañu ku leen mën a gañe.
Assane Mesere. Ok.
Omar wax na ko léegi, carte mënta gañe, mënta yóbbu fenn am réew.
Baaxul.
Xoolal rajo yi daan carte ak télé yi daan carte fuñ mujj. Baaxul.
Baaxul.
Day delloo ginnaaw.
Al carte day delloo ginnaaw am réew, day delloo ginnaaw ab société.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Baaxul.
Merci beaucoup Mbaye Samba. Naka nga gisee mbir mi li en tant que jigéen?
Waaw, surtout jigéen, surtout jigéen nan nga mën a kiiwee ñu jox la voilà jigéen boo xam ne yow dañ laa wóolu jox la li nga xam ne moom moo di multiservice pour nga liggéey ci loo am nga bokk ko ñi nga xam ne moo di say waajur, yow nga jël nekkati dañ la jox yëpp yaa ngi koy xool dem di seeti di dem di def pari foot.
Waaw, waaw, surtout jigéen. Baaxul ci góor waaye rawatina ci jigéen.
Kan la ci àndaloon?
Maanaam
Kan la àndaloon bi loolu dem?
ah, moom dong xanaa ku muy àndal.
Est-ce que moom est-ce que amul koo xam dafa ñëw rek naan ko leen dem ñu jouer ji? Voilà pari foot mu xam naa ko waa, mais am na loo xam ne mooy loolu de, nit dana ciy dugal fekk mooy loolu comme ni ko kii waxee son yi bu ah pari foot dafa garaaw de, dégg naa boo commencé rek gagné 2 millions wala 3 3 millions doy na waar daal.
Ah, kii kenn dugalu ko ci. Waaye
Man de surtout ci jigéen bi, man ku jigéen ki moom ci gën a def kaate bi ma ko dégloo yow laa njëkk a xalaat ma ne kii lii normalement ndeyaa war na cee ñëw far nga ñëw indi ko, vraiment am na solo.
dëgg la. Voilà. Merci beaucoup. Ça naka nga gisee pari foot bi nga xam ne mi ngi bëgg a emporter nit ñi ñu ci bëri?
Waa xam nga carte moom dafa yàgg ci àddina te dafa neex carte.
Ah yaa nu kon dafa neex nu mu
Carte dafa
Lu ci neex.
neexee aha
Carte drogue la nag, carte dafa garaaw.
Waaw.
Li Omar wax, carte boo koy def di nga dem ba da ngay déconnecté, maanaam li la nit ñi di wax dootoo ko sax gis.
Ok.
Ñi nga xam ne ay accro dëgg lañ, maanaam buñ koy def mbégte giñ ciy am kenn mënu laa wax nu mu toll.
Wallaay.
Waaw, man mi duggoon naa fi ci carte bu metti ay jamono.
loo gis am na lu tax loo espérer
Ma déggee ni mu duggee garaaw.
Parce que bon, carte yi, xam nga carte dafa bëri, xam nga carte yi ngeen di wax yëpp dugg naa ci carte yëpp, poker.
wax ah
Poker nag xam nga pareen saa nga dégg booy di wax poker fekk ñaari xob la ñuy def, maanaam jël dégg wëlbit gang quoi.
Waaw.
ah
Mais am na poker, am na yeneen façon carte, mais comme carte yi nga xam ne moo nga wax ni, xam nga yooyu dañ koy méngaleeg rek jamonoy PMI ak et cetera, ni nga
ancien ya
Waaw.
xamante ni mi noonu la doon demee. Gis nga ki nga xam ne day wut programme di ñëw di toog, mbégte mi muy am ci buy xool fas yi, di xool lijjanti bàjjanu fas yi.
saa doo nga ne doo nga def sëy bi.
Yaa ngi def yëpp def naa ko, di lijjanti bàjjanu fas yi, naan fas bi kii ko jur, kii moo koy kii, kii moo koy dawal, zoke sàngam moo koy war tel jour, comprendre nga yooyu.
Bàjjenu fas yi kay. Waaw.
Mais dalay naan jël naa lii, jël naa lii, da ngay jékki ñu ne neuf bi du ñëw suba, werante bi, comprendre nga. Loolu moo nekk ci li nga xam ne moom nga wax ni ci football bi.
Ok.
Football bi loolu mooy li nga xamante ni moo ci nekk. Xam nga ñiy carte nag par exemple dañoo xamut ne ñi teg système bi mënuñoo perte. Mooy li la bi doon wax sànq ci ñi nga xam ni ñoom ñooy teg yëf yi, mënuñoo perte parce que yow chance yi nga am pour gagner, ñoom am na yeneen chance pour nga perte.
Teg affaire yi.
Chance yi ñu am pour nga perte moo ëpp chance yi nga am pour gagner.
Nga gañ.
Mais yow doo gis loolu, doo gis ni chance yi nga am pour perte dafa bari.
Perte. Ok.
Yow gañe gi rek ngay gis, moom lañ lay wan. Nga xool ne équipe sangam, équipe sangam, kii mën, kii lii, kii lii, kii lii, kii nga defee ne yëf yi dafa yem foofu rek ci li nga xam ne moom ngay gis noonu ak li résultat yi nga xam ne moo am. Mais am na yeneen contrôle yu nekk ci kaw li war a ñëw. Ça dépend gain bi fu mu nekkee rek. Équipe sangam sëggal tey dañ laa war a gañe. Yooyu aussi dafa nekkaat ci kaw mbir yi.
Waaw, équipe sangam sëggal.
Waaw, dañ laa war a gañe, waroo gañe tey. Fas yi noonu la, fas sàngam warta kii tey, warta gañe. Parce que xam nañ ni nit ñi dañuy miser ci kii yooyu. Maanaam ñi teg yëf yi foofu génn nga ci, maanaam ñi teg jeu bi dañu am doole, dañuy am kii boo xam paren saa ñu ne la match yi dañ ko triqué. C'est parce que ñan ñoo ko triqué? Ñooy ñi nga xamante ni bi ñoo contrôler yëf yi.
Waaye
Est-ce que comprendre
Da doon football, da doon jouer.
Ñooñu ma
Ku daan jouer.
Jël carton rouge, fekk rouge bi dañ ko programme.
Dañuy, c'est programme.
Ça loolu dañ ko defee.
Non, yooyu mooy, non, c'est que dafa am yu ñuy teg yoo xamante ni bi Maanaam ay mbir la yoo xamante ni bi léeg-léeg nag, léegi nag li son yi bu di wax ni maanaam meeb yi ñuy meeb noonu.
suuf xanaa.
Léegi nag meeb yooyu ba ci internet dafa am ñoo xam ne ñooy meeb xale yi. Tey jii am na koo xam ne mi ngi ñu ngi toog di wax naan lii ak lii, boo defee sama lii gagné, boo defee lii kii ak lii, maanaam ñoom booy xam nañ ci loolu. Léegi nag dañuy suivre ñooñu, ñoo leen di influencer, ñooñu ñooy ñi leen di meeb. Comprendre nga?
Ci réseau bi lan.
Am na ñoo xam ne dañ lay wan ne la gañe nañ nangam ci xaalis. Du dëgg, amut, gañe wuñu ko.
Saa boo defee sa premier jeu da normalement da ngay gagné.
Mais Mais ñooñu dañuy liggéey ak pour di influencer jeunesse bi.
Créer ay seen YouTube yu
Comprendre, créer ay affaires yoo xamante ni bi pour mepp ñenn ñi la. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo garaaw ci carte.
Ci mbir.
Tey jii mën nga jekki-jekki For dara nga defee ne day neex.
Solo.
Au contraire, léegi loolu mën na la indil mus te boo ci nekkee dootoo gisee te da te yow doo gis lu dul gañe. Te moment bi ngay joué mës naa ne xoos xoos. Waaw, boo gisee ñetti kii nag da ngay gañe. Ma xoos gis Tànk, ñaari tànk, ñaari ñay, daal di xoosaat gisub tànk kii daal di non astafurlah, boobu kii la, TV yi la.
Ñetti nag.
Mooy TV boo gañee ñett ma gañee ñaari, ma xoos gis ñaari télé.
Télé yi, waaw.
Mu dese ma quatre yu ma war a xoos. Ma tëj buntu nekk bi daal di tëdd, xoosu ma ko nag di savourer.
Jàpp rek.
Gañe bi ma war a gañe, parce que nee naa moom ala kulli haal million moom danaa ko laal, parce que quatre moo ma dese yu ma war a xoos kii. May xoos di gis ay tànk, bàyyi di kii di wëndeelu di kii, mbégte googu, mais xoos perte lépp. Yàlla dimbali na ma nag, gañe moom def ma ko ci quoi.
Jërëjëf.
Ay gañe kii yooyu doon perte rek.
Maanaam yow da nga ci mënu woon gañe yow. Nga ne xaaral ma génn ci.
Mais c'est que carte baaxul de drogue la quoi.
Non, baaxul moom.
Moo tax booy yu bari da ngay gis nii te booy dañ naan tak tak di lijjanti ay kii ak affaire yooyu, mais dañuy dem ba accro.
Baaxul.
Waaw.
Baaxul.
Loolu leen jox dañ koy carte.
Te baaxul, day yàq loo nit, baaxul.
te musiba la.
Surtout loolu.
Baaxul.
Am na solo.
Ma ne ko surtout loolu. Merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ne rek koo mën a bàyyi na nga jëm koo bàyyi.
Incha Allah.
Amaana am na ñoo xam ne accro na ci ba pare, mais nañuy wax rek au fur et à mesure peut-être.
Ñu bàyyi ko.
Voilà.